Baax suñu ay naataango également. Merci beaucoup d'être là. Léegi nag Daouda, ñu dugg ci décryptage, maanaam jàngat yaatal sortie bu Cheikh Bara Ndiaye. Waaye démb dañ fi toog, nga am loo ma junju bi bureau politique bi génnee communiqué, ñu bëri doon xaar ñu attaqué, ñu bëri doon xaar ñu dal ci kaw président Diomaye, ñu am nu ñu waxee ba yenn ci ay militants frustrés. Nga ne ma xeex bi jotagul dëgg-dëgg, buy 2027 la ba 2029. Nga demee it combat bi par combat de procuration la. Nga indil ma ku mel ni Bogar Diouf, indi Cheikh Bara Ndiaye, indi Mimi Touré, indi Aïda Mbodj. Ñu gis démb également Cheikh Bara ñëwaat ko, ñëwaat dóoraat. Est-ce que da nga jàpp ne c'est assez stratégique, Daouda?
Oui, stratégique ci lenn. Ab kilifa du lépp la mën a wax. Ousmane Sonko am na kàddu goo xam ne warul jóge ci moom, te buy ñaaw warul jóge ci moom. Te warul nangu ñu ne ko ci yow la tàmbalee. Et l'objectif yëpp mooy na ñaaw ci Ousmane. Dafa gedd, dafa nangulul li Bassirou Diomaye Diakhar Faye am, ni ñuy toojalee Diomaye bëgg ko, dafa bëgg nekk kilifay Diomaye. Yii mooy argument yoo xam ne bu Ousmane Sonko génnee wax, noonu lañ koy jaayalee Sénégalais, te boobaa Diomaye la ñuy faral, bàyyi Ousmane. Te comme diggante la, Ousmane nee na la lii di ñaaw du jóge ci man. Léegi lii di ñaaw fan lay jóge? Lii di ñaaw du jóge ci moom mooy lii Ousmane Sonko xam yépp, Ousmane mënu koo wax. Waaye est-ce que réellement li Cheikh Bara Ndiaye di wax yépp, Ousmane yëg na ko? Est-ce que li bureau politique bi di wax yépp, Ousmane yëg na ko? Nee naa la bureau politique bi dañoo war a dajeek moom, dajewaat ak moom. Te lii di dem ci Ousmane, foog bureau politique bi xam ko pour xam fan lañ koy karee. Boo leen demee tey, mu wax leen tey ak ni mu waxee ak yéen, ngeen xam ne neexul. Boo leen ko waxee suba, doo leen xam fan la bëgg a demaat. Ne leen di dóor ngeen di jël di xam pour jox waa ja ca kaw. Parce que ci politique, Ousmane ak Diomaye dootuñu ci waxtaan dëgg-dëgg. Bureau bi ñooy dem di waxtaani. Léegi fii Diomaye bëgg a xam, bureau bi moo koy jox Ousmane. Waaye bureau boobu saa su ne bu xëyee ba génn, warul laal di attaquer, dafa war a andi jàmm pour ëllëg mën a demaat. Bu nekkee da ngeen dem tey, mu wax leen tey, ngeen génn xaayu sutura bi, suba du leen dalalaat. Doo leen xam fu jëm. Wii fii nag da ngay soxla kenn koo xam ne li Ousmane war a wax, li Ousmane war a xippiloo bëtu Sénégalais, lii di xew ca palais ba, lii di xew ca primature, lii di xew ci 18 mois, da ngay wuti ji ku la koy mën a waxal, koo xam ne amul dara lum ca ragal te amul calcul bu muy def, te beneen bi xam na mën na koo def. Foofu ngay wuti ji nag N'Golo Kanté Ndiaye, Cheikh Bara.
Méngalo.
Oui, mu war a jouer ñaari rôle, muy alerter di défendre. Lu war a ñëw, passe bu war a ñëw, mu anticiper ko. Ku war a jàll, mu attaquer la. Hier ñaar la réussir, te am na lu ma la waxoon ci Cheikh Bara. Ci guerre froide lañu toll, mais guerre froide boo xam ne Cheikh Bara fi ñu toll nii, jàppal ne bépp patriote, lépp loo bëgg a xam ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, demal ci Cheikh Bara. Ousmane nee na la du ñaawee ci moom, Ousmane mënul génn wax ko. Bureau bi dañoo war a jëli ji ci moom, waruñoo génn wax ko. Cheikh Bara ban calcul la am? Lu muy calculer?
Oui, il est député.
Il est député. La fa teg Diomaye moo ko fa teg.
Oui, un mandat de 5 ans.
Pourquoi Cheikh Bara? Parce que fasaaxam mën na wax bépp réew mi. Démb ak tey ñu bari xam nañ réellement kon Diomaye ak Sonko fii la toll. Parce que si nan démb ñaata personne a seetaan? Dafa def lancement démb, moo waroon andi film bi, 53 000 personnes ñoo ko seetaan. Ñu waroon renverser après le 8 communiqué bi ñu génnoon, parce que for ko renverser laa da ngay soxla ku mel ni Cheikh Bara. Benn foog mu génnee vrai visage u Diomaye bi ñu gis jamono gii, Cheikh Bara moo ko war a génnee. Est-ce que réellement lii Cheikh Bara di wax, bu nekkee ne jàmm la ñu wut, Ousmane jàmm lay wut.
Ousmane du ne allo Cheikh Bara, li ngay wax laa bëgg nga ba ko, du ko ba.
Waaw, arrêté ko.
Da koy arrêté. Mais nag dañuy politique. Est-ce que réellement Cheikh Bara réussir na dëgg-dëgg li nga xam ne moo di mbiram hier? Da ko réussir, parce que bépp Sénégalais xam nañ te visage bi ñu war a jaay dëgg-dëgg lay Sénégalais wala ñiy àndoon ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal ko, dañoo war a wax ne diw bàyyi nañu wala diw trahir nañu. Te démb Cheikh Bara war na la bépp jëf acte bi wane ne réellement ni diggante ba fi ñu toll nii c'est fini. Dalay wax ne benn bi diggante bi c'est fini, dafay alerter li nga xam ne moo di patriote yi. Beneen bi di leen wax nag 2027 la ñu war a préparer. Léegi nag bu jógee foofu, Cheikh Bara dafay porter waat beneen combat, mooy combat wu système bi. Foog mu anticiper. Cheikh a toog yor ay turam, xool bu ne xam lan moo cee conséquence que la cee baax baaxu ca, mu ñëw tudd seeni tur. Démb ñaata tur lañ la tuddal? Est-ce que taskatu xibaar yi ñoo ko laajte? Parfois da ngay dem fekk fii faire mal nga tàppale. Cheikh Bara démb da ko matale si ñett. Foog ñu xam ne coalition Diomaye bu ñu koy teg si système bi lay mujj, mais foog nga teel a andi pour mu dem si système ba. Élection locale yi ñoo ko war a njëkk a firndeel. Coalition QNet bi muy wax nii, du ñooñu ñooy doole bi. Ñii vrai doole bi, ñii ñoo ngi ci kaso bi. Vrai doole bi mooy ña nekk ci APR. Vrai doole bi day nekk ci presse ba. Foofu la Cheikh Bara anticipé, mu njëkkee ko ci Moustapha Diop.
Oui, bëggoon naa ñu pàcc pàccalal ko nag bu ma nee nekk.
Moo ko tey.
Voilà, oui.
Demal, demal foofu.
Fi ñuy dooree mooy dañ fi toogaat démb aussi. Daaw da moo tax ma lay woowee inspecteur, di la wax fooy jëlee. Démb dañ fi toog, nga ne Diomaye li mu bëgg mooy jëlee ci Pastef indi ci parti am, mu di parti parallèle. Loolu Cheikh Bara daf ko confirmer dem. Sa jàngat ci li ni
Répété waat.
Jàngat bi mooy dañ fi toog keroog, nga ne ma président Diomaye li mu bëgg mooy jëlee ci parti Pastef indi ci parti am. Dem moom Cheikh Bara Ndiaye mu dem ba ne président Diomaye li mu bëgg a taxawal mooy parti parallèle ci parti Pastef.
Léegi nag foofu la Cheikh Bara ak Ousmane Sonko njëkk a yàq, te ñoo ngi ko yàq depuis le 8, te am lu si metti Cheikh Diomaye mu waroon anticiper ak mu metti alliés yi ñu waroon anticiper.
Oui.
Dangaa dem élection présidentielle. Pourquoi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président? Coalition Diomaye la. Ñan ñoo ci majorité bi? Parti bii di Pastef, d'accord.
Pastef.
Ñan ñoo waroon amal Bassirou Diomaye Diakhar Faye majorité ci Assemblée nationale?
Pastef.
Pastef. Ñan ñoo fa nekk Pastef?
Oui.
Est-ce que coalition ak allié bëri na fa yu Diomaye mën a téye?
Gisuma ko de.
Amul. Est-ce que Diomaye amaat na foofu doole? Dafa waroon bëggoon réparer erreur boobu, mooy li mu amoon élection présidentielle, foog mu amaat ko. Nan la koy amee? Oui, bu Ousmane nangu woon demee ci coalition Diomaye. Coalition Diomaye, lan mooy objectif bi? Mooy xam nga ni ñu bëri ñi Bassirou Diomaye Diakhar Faye àndal ci ay alliés wala ñi nekk ci coalition bi amuñu doole, mais foog ñu utiliser waat dooley Pastef ba mu amoon ci élection présidentielle yi pour andiwaat ko ci élection locale yi. Loolu bu amaatee, Ousmane day def erreur ba mu defoon ca Yewwi Askan Wi.
Oui.
Lan la ñuy andi? Dañ naan.